Asalaamaaleykum mbokki internet yi, dalee nag jàmm ci BMP TV, la première télévision digitale numérique di Bawol. Tey ñoo ngi fii ci Kees Kaay di leen présenter une soirée spéciale mu di guddi jàmbaar yi. Ku ne jàmbaar nag, ku ne bëgg na doon jàmbaar ci mim réew, te dige bis mi woote bés bi tey nga xam ne nekk na animateur boo xamante ni ñëpp ko ràññeetle ci mim réew, rawatina Kees Kaay. Macha Allah, Bismi Production ànd ci ak BMP TV fii nga xamante ni moo di Sams Prestige. Li waral guddi gi nag mooy xeex immigration clandestine bi nga xamante ni moo xew si dëkk bi, xeex ko bu baax a baax, gëmloo ndaw yi ne leen liggéey si dëkk bi, tekkee si dëkk bi am na pour ñu toog ci dëkk bi. Te soo ba léegi nag la waxtaan bi commencé door, wax nañ ci gëmloo ndaw yi pour ñu toog si dëkk bi. Guddi gi nag ñuy def une soirée spéciale, ñu ciy ànd ak Bidiw bu bees ak Wally 2. Jàpp naa ne si biir day wax jigéen moom moo ngi ci biir. Sama caméraman topp ma rek, ma daal di dugg si biir wan xale jigéen yi. Tey moom dañoo sañse felfelaale ba mu bëri doole, xam naa guddi gi du yomb benn yoon. Waaw, ba léegi rek ñoo ngi ci bés bi, ñu ñëw fekk fi benn ndaanaan, Jali Kora. Ñëpp ràññetle nañu ko ci li muy def ci maanaam kora bu baax a baax, macha Allah. Ñu fekk ko ci bés bi, mu jógee ba Dakar ñëw wuyu si ci bés bi. Lan moo waral loolu nga jóge ba Dakar ñëw si guddi jàmbaar yi?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu askanu Thiès kaay, di leen ziar, góor a jigéen, mag a ndaw. Waa yéen it maa leen sargal, di leen nuyu. Di ngeen ma ngeen laaj ma question bu am solo, ndax li tax ma jóge Dakar ñëw fii, borom bis bi moo ko waral, parce que bis mi mooy borom bis mi, te Olof Njaay nee na bis du tuuti, borom lay tollal. Mu sës rek ci man nag, di sama waay, di sama lépp. Lépp lu muy def, lu ma jàpp bu ma woowee dinaa bàyyi. Dérangement, déplacement yombul, waaye moom jaral na ma ko. Moo waral ma teew nii, ñu waral tey jii sargal li nga xamante ni mooy bisu jàmbaar yi.
Waa kay, nee na sargal li nga xamante ni mooy bésu jàmbaar yi ak kooraay bu neex bi. Tey lan nga nar si biir?
Waa tey dama bëgg a ñëw Sams, gëj naa fi, ndax dama duggoon Dakaaru nekk ci liggéey bi parce que yàgg na lool. Bi ma dugg see Thiès ndax askanu Thiès xam nañ seen Jali ñëw na. Donc gars yi ñu ngi waajal pour bis bu ñëw, ñu fas yéene njukkal suñu jàmbaar yi, fas yéene toroxal seytaane, fas yéene wàcce Sams. Waaw, lii daal laay ni man.
Macha Allah, kon Sams tey dañ ko fas yéene wàcce ba zéro, ànd ak BMP TV. Nee naa la dara du fi yombee benn yoon. Ñaamal ma si kooraay bi, daf may neex.
Maa ngi bégal sama télé man Jali. Ana sama télé, way naa leen i BMP TV, way naa leen ooy ñi ñoo ñàkk ki ñaan ma leen bégaloo. Bés du tuuti, borom lay tollool. Jali Kora di leen bégaloo. Waaw waaw, ca kaw ca kanam, ca kaw ca kanam, ca kaw ca kaw ca kanam ci lu baaxoo. Yéen a ngi wane image yi am solo, ñu leen di béggee. Waaw waaw. Waaw, lii de laa indi. Waa di nuyu tamit sama fans yi nga xamante ñoo nekk ci àdduna. Waa Ndakaaru ñu ngi doon yónnee ci bis mi, ci bis bi. Waa am yéene lool, ndax bu nee Jali mi ngi génne rek, ndeysaan, ñoom ñëpp seen xol, seen yéene, ñu ngi ñaan bis bi, ñu ngi ciy ñaan tamit tey ñu def ci lu rëy loo xam ne àdduna yëpp ay kontaan.
Ilaha illallah, kon ñoo ko déggandoo. Jali Kora nee na tey bés bi dina fi def lu rëy loo xam ne àdduna bi yëpp ay kontaan. Kon du yomb benn yoon, Sams dina wàcc ba zéro, barke yonent bi.
Non, du mos a yomb, ndax ñun duñ def lu yomb, fekkoo ñu fi ñu defee lu yomb, ndax bisu jàmbaar yi dafa nekk bis boo xam bis bu rëy la te dafa am solo, ndax àdduna yëpp ñoo ameel jàmbaaru njukkal. Kon tey non, tey mabar rek après dellu Ndakaaru.
Barke yonent bi, lii ngeen gis fii commencement la rek, yeggali bi moo ngi ci biir lay doon ci kanam tuuti.
Ok, di leen ñaanal aussi vraiment liggéey bi rafet bi ngeen defal. Yàlla na Yàlla musal ci làmmiñ na cat ca kaw ca kanam, Yàlla ngeen raw tale fi nekk, ndax ba mbaax moo am solo quoi. Te kii ki nga xam mooy borom bis bi, kii moom man dama ko baag Yàlla suñu borom, parce que xolam mooy man. Gisoo suñu chéri daa dugg, soxna bi ma gisee mënu ko ni Jalee ngi mu ne i bu toogee ak moom bu vocal danaan ko nuyul ma ko.
Kon xam nga ni yëg foor na. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Jàllee ngi noonu, naanaan si biir ndaanaan yi, kenn dootu ko présenté si wàllum kooraay. Macha Allah, mu mën liggéeyam bu baax a baax. Kon Jàlli, ñoo ngi lay xaar ci biir rek, yeggal bi si biir lay doon. Nee na tey dañuy mëbal kees, tey dañuy wàcce kees.
Mais kon xoolal, nañ dugg si biir.
Waa kay, ñu ñëw jàkkaarloo ak délégation Ousseynou Diouf, ñoom ñu ñëw teew si bés bi. Lan moo war a sa teewaay si bés bi tey?
Tout d'abord, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di rafetlu seen télé bi parce que vraiment mi ngi relaté ay information yu baax, te lii itam dafa baax ci li nga xam ne xel mooy dëkk bi di Thiès. Di leen remercier bu baax, di ñaan tamit suñu borom defal leen continuité bu baax. Li ngeen bëgg tamit ci télé bi, suñu borom defal leen ko kattan Yàlla, mu doon télé boo xam ni dañ koy ràññee si au niveau du Sénégal ak monde. Bon, suñu teewaay gii nii, dañuy ñëw ngir Bismi. Bismi di nit koo xam ni ku baax la. Ñu nag moom démb la du tey, ba tax na lépp loo xam ne woo nañu si kàttanu Yàlla dañuy ñëw, ñu mun ko dañuy ñëw, ñàkk ko mën dinañ jéem fexe ba ñëw. Tey nag dañoo ñëw fii représenté ki nga naan El Ousseynou Diouf, di représentant APR, di jeune boo xam ne bu dynamique la, bu ambitieux, boo xam ne fii Thiès la dëkk, fii la juddoo, fii la yoroo, fii la màggee, ci am ambition yu bëri pour jeunesse bi nga xam ne xel mooy Thiès waa. Te bis mi bokk ci ñi nga xam ne xel mooy jeunesse bi ngànk tam ci Thiès, ñu war ko taxaw ci ay bisam. Loolu moo waraloon suñu taxawaay tey jii nii ci Centre Prestige. Waaw, Centre Prestige tamit di boîte boo xam ni ki ko yor tamit Thiès waa la, di jeune ku ambitieux tamit. Vraiment loolu moo doon suñu taxawaay tey si bis bi.
Macha Allah, tey di guddi jàmbaar yi, ñu woote fii ci Sams Prestige, nekk guddi jàmbaar yi, Bismi Production ànd ci ak waa BMP TV. Lan nga mën a wax ci guddi gi tey?
Waaw, avant tout maa ngi leen ñuy gërëm yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant quoi. Bésu jàmbaar yi kooku maa ngi koy rafetlu lool lool lool, parce que ñëpp ay jeunes sénégalais lañ, nangoo liggéey, ñafe, bëgg a investir seen dëkk. Yaa ngi comprendre. Loolu moom dama ciy kontaan lool lool lool, moo tax ma teew tey jii nii, parce que benn bis mi ñu wax moom démb la du tey. Yaa ngi comprendre, bu ñu woowee dañuy ñëw, bu ñu woowul it dañuy ñëw. Waaw, tey ñu ñëw taxawal fii kuñ naan Ousseynou Diouf, di suñu waay, di suñu coloré, di suñu lépp. Waaw, ñu ñëw taxawal ko fii, yaa ngi comprendre. Bis bi nag kontaan naa ci trop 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 trop, parce que bisu jàmbaar yi la ñu wax, bépp jeune sénégalais, du Thiès rek de, partout partout dans le pays.
Fi nga bàyyee rek, parce que nee nañu bés bi bésu jàmbaar yi, te xeex immigration clandestine bi ci dëkk bi moo waral guddi gi tey. Lan nga ñu mën a indil ci loolu?
Ah, man de leen lay conseil jeune sénégalais yi, bu ci kenn d'accord naan yaa ngi dem jëli gaal yi, mun nga liggéey fii sa biir dëkk fii. Waaw, kenn bu mu dem naan yaa ngi jëli gaal yi fii nii. Boo xoolee tey ci Baye Serigne mii investir lii, c'est un jeune, ah, ak keneen ak keneen mun nañ def ne ñoom, mais jël gaal gi moom conseil wu du ma ko conseillé kenn kenn kenn.
Macha Allah, délégation Ousseynou Diouf mu ngi noonu, ñu yëkkati ay kàddu yu am solo bu baax a baax. Waa kay, El Hadj Faye moo nekk ni di DG BMP TV, ñëw ci guddi jàmbaar gi tey, bokk ci ànd ci liggéey bi ak Bismi Production, mu doon ci sponsor yi, ñëw woyu si guddi gi. Naka la nga ko gisee ak liggéey bi, naka la demee?
Waaw, asalaamaaleykum. Avant tout damay nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi safoo BMP TV, di ziare ñëpp rek fu waay moon di nekk te di ñu bàyyi xel. Di wax ne vraiment tey kontaan nañu si guddi jàmbaar yi nga xamante ni DJ Bismi daf ko organisé fii si Sams Prestige bu Thiès. Vraiment ànd ci ak Baol Média Production, muy àndin bu rafet, macha Allah. Ñu ànd liggéey liggéey bu rafet, mu jaaree si ki nga xamante ni mooy sama xarit, sama doomu ndey, muy DJ Momo. Vraiment sama xamante ak DJ Bismi si moom la jaar, mu nekk jeune boo xamante ne vraiment mu ngi si groupe bi di ci liggéey liggéey bu am solo. Di profité itam si journée bi di nuyu képp koo xamante ni rek vraiment yaa ngi si Baol Média Production, yaa ngi ci jàpp si tous les côtés. Maa ngi lay remercier bu baax a baax, rawatina équipe bi ma àndal, di sant waa Baol Déco ak ñiy liggéey EPN ñëpp, sant ñëpp, sant naa leen. DJ Bismi nag vraiment li ñuy wax si moom, dafa nekk koo xamante ni maanaam ku mënta jàppale la, comme ni ma ko waxee, ndax su ko neexoon tey mu woote maanaam ambiance rek, mais deful loolu. Dafa xëy si suba gi dafa benn Atelier de sensibilisation, maanaam ñu waxtaan naka la ñuy def ba xeex émigration clandestin. Vraiment loolu dafa nekk acte boo xam ne acte bu nice la. Ñu kontaan ci daal, vraiment ñu kontaan ci, ndax yaakaar naa Sénégal fi mu toll képp ku ne war nga tiit xool, parce que soo déggee ay centaines de jeunes ñooy des ci géej gi. Kon ku ne instant war nga tiit xool naka ngay jël xeex ko loolu. Moom nag ni mu ko xeexee mooy dafa jóg uti ay sponsor, ànd ak ñoom, ñu itam ñu nangu ko jàppale, jox ko ay bourse de formation, comme élèves yi nga xamante ni par exemple am nañu baccalauréat, amuñu possibilité pour mën a continuer seen jàng, ba ñi nga xam ne itam am nañu licence te amuñu possibilité pour mën a continuer seen jàng, ñu mën a dem si école de formation, dem def ko foofu. Vraiment loolu itam rafet na lool. Lëkkaloo itam ak ay entreprises yoo xamante ni xëy na peut-être suñu am na jamono suñu tolloo dinañ ko mën a recruter ay emploi, ñu mën di fa xëy di mën di gagner seen vie. Ci remercier bu baax te di ko ñaanal li mu sumb Yàlla def ko mu eggale ko. Di wax ne Sénégal genre yi rek la ñu war a mën a war a jàppale. Saar yi nga xam ne ñu taxaw zone yi comme classe bi di Bismi bi rek la ñu war a mën a jàppale, parce que moom li ñu koy jox da koy jël delloo ko ci jeunesse bi. Ndax su ko neexoon tey jii mu ñëw organiser ambiance rek, fecc baal, jaay ay ticket, xam nga, ay parents am daal di dem, mais deful loolu. Dafa xool naka lay jëf ba dimbali zone yi. Kon loolu kontaan nañ ci bu baax a baax. Encore une fois di wax ne nan leen jàppale jeunesse bi, nan leen jàppale jeunesse bi, parce que dëkk bi métti na trop, jeunesse baa ngi fi bëgg a liggéey, ñii am nañu seen i projet, mais manque de financement moo leen téye. Kon nañ jàppale jeunesse yi bu baax a baax a baax, ndax dëkk jeunesse moom moo ko yor. Maanaam su jeunesse baaxee lépp baax, waaye jeunesse ba ne rek yaakaar naa lépp day bon, surtout jamono ñu toll nii. Vraiment Sister Eva, ñu ngi kontaan si yow bu baax a baax, nga yow itam vraiment ñu ngi kontaan si yow. Di remercier ñëpp nag, waaw, waa Thiès, waa Refane, waa Bawol, waa Touba, waa Bambey, ñëpp ñiy suivre BMP TV, maa ngi leen di béggee bu baax a baax, vraiment di kontaan bu baax a baax. Xëy na ku lim da ngay juumal. Remercier DJ Bismi si ànd bi mu ànd ak ñun, te incha Allah ñu ñaan Yàlla mu continuer. Merci beaucoup, kontaan nañu bu baax a baax.
Merci beaucoup El Hadji Faye DG ci kàddu yu am solo yi mu yëkkati bu baax a baax. Niñ koy waxee rek, dëkk si dëkk ba defar dëkk bi moo ko gën. Te yow de waa Réfane nee nañ la gàcce ngaalaama, macha Allah, kenn werantewul ca liggéey Réfane ak li ko wër, ci tundu Bawol sax laay wax ak li ko wër ci mim réew, macha Allah. Kon El Hadj Pro national ci kaw ci kanam ci lu baax, El Hadj BMP TV ci kaw ci kanam, toute l'équipe de Baol Média Production.
Merci.
Waa kay, guddi jàmbaar yi moo ngi wéy ba tey, ñoo ngi fi tase ak Ngudi, ñëpp ràññetle ko ci maanaam comédien, mu ñëw tey woy si guddi jàmbaar yi. Lan moo war a sa teewaay tey si guddi gi?
Waaw, maa fi maa ngi lay nuyu bu baax, di kontaan bu baax it seen télé bi, macha Allah, di leen encouragé bu baax. Waaw, tey sama teewaay tey ñaar rek la, muy sunu rakk bi nga xam ne mooy Bismi, macha Allah, di artiste boo xam ne macha Allah, artiste bu wane boppam la ci Sénégal, waaye du mën Sénégal sax, waaye ci àdduna bi yëpp. Mais macha Allah, liggéey def ci rap bi loo xam ne macha Allah ba nëgë ni wax naa ni mag ñee ko jàngal, waaye moo jàngal xale yi, macha Allah. Waaye ba nëgë ni Bismi dafa continuer ca loola rek, nekk ci nag ak nag fulla ak fayda ak modeste boo xam ne mat na sëkk. Loolu ma gën a neex ci moom. Ah, loolu moo waral mu ñëw pour di ko encourager ci concept bii nga lii nga xam ne tey maanaam organiser na ko, waaye ak ki nga xam ne tey moom lay fësal di ko ne ak njàmbaaram, muy kan? Jibi Si, chef centre impôt. Jibi Si doon na jëmm joo xam ne macha Allah, ah, jóge na impôt bu Kaolack ñëw Thiès, waaye macha Allah bi mu ñëwee Thiès dafa ubbi buntam yëpp impôt, macha Allah, ne population bi ñëw leen, tàllal loxo waa Thiès yëpp. Moom Jibi Si, maanaam muy artiste comédien yi, muy artiste musicien yi, ku mu mënti doon, ak imam yi ak chef religieux yëpp, Jibi Si tàllal leen loxo, ànd ak ñoom, macha Allah, di jàppale nag waa Thiès baax a baax ci côté développement ak lu mu mënti doon. Jibi Si mi ngi ciy dugal loxoom bu baax a baax, di taxaw bu baax waa Thiès, doon sunu soppe nag ñun artistes yi, macha Allah. Man ñii di wax ak yow mooy nguri, fu ma gis day ree, te birom bee aw ma fa sens interdit. Loo tax ma ne bés bi daal tey, macha Allah, man nguri damay ñëw takk ci rëpp bu soobee Yàlla.
Kon ñoo ko déggandoo, Nguri nee na da ciy takk ripp. Kon day wàcc incha Allah guddi gi, mu guddeeg guddi gi ñu jagleel ko xeex immigration clandestine bi si dëkk bi. Lan ngay conseil ndaw yi tey pour ñu toog si dëkk bi?
Waa dëgg la maa fii, loolu lu am solo la, ndax ndaw ñi danoo war a jéem a muñ rek te bañ a yàkkamti.
Ndaw ñi nanu toog te bañ a yàkkamti, ndax am na loo xam ni dara jëru ko ci àdduna. Doon xale bu tuuti, macha Allah, tolloogoo fooy amee bay ñàkk, nga bëgg a jël sa bopp sacrifier ko, dugg ci gaal yi ne yaa ngi dem Espagne wala yaa ngi dem Europe, ndax lan? Ngir koom-koomu àdduna. Waaye Olof Njaay dafa wax njariñ loo fekkee. Kon xale yi nan toog. Man Mouride maa la ko wax, incha Allahu rabbi, Sénégal day neex, Sénégal day neex de. Kon xale yi toog leen, bu kenn demati ci géej gi, bu kenn demati ci géej gi, na xale yëpp resté. Waaye na xale yi toog. Te waajur yi nag am nañ ci part de responsabilité. Waajur yi ku ci ne na nga toog ak sa njaboot, na ngay wax ak ñoom ba xale yi bu nu duggati ci gaal gi naan ñoo ngi dem Europe.
Est-ce que nguur gi tamit amu ci responsabilité wala ci parents yi rek?
Ah kay, nguur gi am nañ ci part de responsabilité, waaye nguur gi lu ci am am responsabilité ak lu nu sécuriser géej gi, te xale yi waruñoo gëm seen bopp, xam ne fii ci Sénégal ñoom ñoo war a développer réew mi ëllëg. Seen waajur yi itam gëmloo leen loolu. Lu ci nguur gi jàpp-jàpp du tax mu dem. Kon daal xale yi nañu xam ne ñoo yaakaar réew mi ëllëg, ñoo war a yore réew mi ëllëg. Kon nanu bàyyi gaal yi ñuy dugg naan ñoo ngi dem Europe. Loolu de laa leen di digal. Waaye nanu toog. Ay waay xale yi toog leen waay, ay waay xale yi toog leen ngir Yàlla.
Ay waay xale yi toog leen.
Waay toog leen waay, ah toog leen, toog leen. Barke Rasulullaay, wax leen ji waay.
Kon ba xale yi toog leen, ñoo ko déggandoo nguur di si kaddu yu am solo yi mu yëkkati. Macha Allah, si xolam la ko tibbee. Nee na xale yi toog leen. Kon xale yi toog leen, toog leen si dëkk bi, liggéey dëkk bi, incha Allah day baax. Yàlla baax na gula. Kon bés bi ñu daal dugg si biir rek, lan lañ mën a war a mën a xaar?
Xam nga dugg ci biir rek, xam nga daal man nag rappeur laa. Ah.
Rappel ma tuuti ma xool.
Gis nga doom, sunu théâtre bu yàgg ba booba, est-ce que juddu nga sax? Xale ba ba muy jaaxal, ba muy indi ay problème, dama ne Cheikh Seck nan ko rap. Babacar sa baay yoo, keroog ban ko tiimee ci balcon bi, Babacar sa baay la, déglu ma, sa baay la, sa bopp bu rëy. Oh, Babacar daa réglé yoo, rap rek laa man te.
Macha Allah, kon ñoo ngi lay xaar ci biir rek.